Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ca gox yu fasantikoo ya ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, moo xam ña ko tànn la nekk ca mbaal ya di ko làqarti, fas yéene dugg ci géej gi pour war a gëti. Géej di place bu amul bànqaas, ay bakkan yu bari di ca des. Ñooña yal na Yàlla musal leen, jox leen yiwu ndox te musal leen ci xayu ndox wi mu joxoon Firawna. Moo tax nit ñu bari dañu foo ne ndox yiw la. Léeg-léeg nga gis jigéen ñu xamul wala ay góor xëy suba teel xenu paan ak ndox di sotti ci buntu kër gi wala ay pot. Loo ca jublu nga ne damay xëcc jàmm. Firawna ne boo ma tàggoon de dinaa la wax ne bul tuur ndox mi, ndax man de ndox xay la woon ci man. Kon daal wax jàmm, fas jàmm, jëf jàmm mu ëpp solo ndox mu ñuy xëccee jàmm. Ki nga xam ne tamit dafa gëti woon, gaal ga xar, mu suux ca biir géej ga, jën la doon wuti, mujj na jën yem doon wuti mujj nañ xut ko, xut si ko te mënu ca dara. Kooka de yëg na ne ndox du wut jàmm. Ka yore bato ba mu suux noona, ka yore féeri ba wala féeri ya mu suux, oto yaag bakkan yu bari des ca, ñooña yëg nañ ne ndox de du wut jàmm. Waaye tamit moo xam nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo yore oto ya, nekk ci gaaru ceer yi, ñi nekk ci njaganjaay yi, ñi nekk ci tata yi, ñi nekk seen particulier yi di xëy taal Walfadjri di wéttalikoo waxtaanu fajar. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di sàkku ci ñoom ñi ñaanal ñu. Ñun tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jox leen ay oto te musal leen ci xayu oto. Moo xam nu oto oto rek nga yore ko, maa ngi lay musal Yàlla jox la ay oto te musal la ci xayu oto, ndax oto léppam dansé la. Dansé ga rek yaa ngi koy hubbee ca commencement ba, ba ngay commencé noo def, hubbi leen buntu yi, ñëpp hubbi, ñëpp toog, kenn ku nekk xeew sa bopp, takk seen tir ga, nga ne tëjal, ñu tëj buntu yi ne karaj, mu tëju. Xeew nga sa bopp, tëj nga sa bopp, nga ne ana sëfoor bi, taalal. Xam nga ne taal rek lu doy doy waar la, lu ñu taal rek lu yéeme yéeme la. Kon loola lu doy waar la. Yal na Yàlla boole musal leen ci xayu oto te jox leen ay oto. Moo xam suñu mbokki pël ya nekk ca caawa ga, moo xam di wéttalikoo Walfadjri ak seen xet waak nag ya, yore yëngu ya wala yore këll ya di ratt, war koo sotti ca yëngu ya pour war a nag xéewloo soow maak meew maak jaay ko. Léeg-léeg ñi dem sippilu ji ko. Xam naa baat yooyu ma lay wax moom pël yi rek koo xam, lu ñu tuddee sippilu, lu ñuy tuddee éngu, lu ñuy tuddee maanaam tamit këll, ak lu ñuy tuddee sëll yañ yeew. Yooyu yëpp boo ko bëggee dégg faw nga delluwaat Saalum nag, ca dëkk yu ruq-ruqaan ya, ci ngay mën a dégg baat yooya, yow mi may déglu nekk Ndakaaru. Waaye ñooñu ñëpp tamit yal na Yàlla jox leen ay, def leen ay jarga, jox leen nag yu bari ak gàtt yu bari, te bam leen ko joxee yal na ko Yàlla def ci seen ténk yi, bañ koo def ci seen xol yi. Góor ak Yàlla ga maam Khalifa Niass dafa daan wax ne xalal bu ko Yàlla defee ci sa xol, doo ca lekk, doo ca lele, boo dee dem safara. Bu ko Yàlla defee ci sa ténk lile, Da nga ca lekk, da nga ca lele, boo dee dem aljana. Ñi nga xam ne nag dañoo yore ay nag, yore ay gàtt, ñaareel xalal ja Yàlla def ko ci sa xol dafa cay gaaw. Doo ca nangoo rendi lekk ca, doo ca nangoo maye, doo ca nangoo saraxe. Bu la Yàlla dimbalewut sax, asaka ja boo ko calculer mu bëgg a bëri, war a mat ak gétt, doo ko nangoo génne. La daloon Saxlabatu mooy mujj dal la. Saxlabatu góor la woon gog fa dëkkoon ak Sayyiduna Muhammad. Yéen ñi nekk ci caawa gi, déglu leen ko. Yéen ñi nekk ci tabaarakallaahu ay jarga, déglu leen ko. Yonantu bi ne ko, mu ñëw ci yonantu bi ne: "Ñaanal ma ma am alal, jarga ju mag laa bëgg a doon." Yonantu bi ne ko: "Tee ngaa ñàkk, tee ngaa tànn ñàkk, tey nga xam ëllëg nga ñam comme ni ma mel rek." Mu ne ko: "Déedéet daal, dama bëgg a bokk ci ñi am, ndax man yëg naa ne su ma bokk ci ñi am alal ci laay gën a mën a jaamu Yàlla." Yonentu bi ne ko: "Tee ngaa muñ rek, dund ak taalibe. Man mii di wax ak yow, doj yi may romb yëpp dañuy sàkku nekk di wurus ñeel ma. Ma ne leen bu yàgg-yàgg da ngeen di jeex, tànn naa Yàlla mi dul jeex. Dund yëpp dund ak taalibe ci dàq, tee nga koo tànn." Mu ne ko: "Seet naa sama bopp, nattu ko, waaye man daal bala maa mën a jaamu Yàlla dëgg, faaw ma xam xalal." Njëkk loola ku mënoon, ku moo mënoon ci jàkka ji, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, fajar yëpp ca jàkka ja la ko jullee gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bokku ca ña fa daan jiitu, ba dañoo mu doon sax tuddee ko xamaamul masjidi, mooy pitaxam jàkka ji. Xam nga jàkka yu rëy yu bari, jumaa yi dañu ami pitax, na pitax ya takkook jàkka ja, noonu la takkoo woon ak jàkkaay yonantu bi. Mu jël yonantu bi rek di ko tanjamal, di ko ñaanloo. Mu ne ko daal na ko ñaanal. Yonantu bi ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga bëril xalal li Saxlabatu yile ni nga bërilee suuf si." Mu jiga nag ñaan nga nangu bala fetal la, xalal ja bëri di jur, gàtt ya bëree bëri ba nga xam ne moom dana gis gàtt sax du ko xàmmee, mu ngi koy waxante bëgg koo jënd, fekk moo ko moom. Dem na mu jigi nag gàtt ya bëri, ma ngay topp caawa ga ba léegi daal mënta julli seeti timis, ndax da koy fekk mu yeew ak ñiy ratt, mënta julli ci tamit, mënta julli seeti tamit gexe. Moom daal tusubaar ak tàkkusaan rek ak fajar. Gàtt ya gën a bëree tii, mënta julli seeti fajar, dafay teel a dem, mën a gaaw ratt, mën a teel a yeewi gàtt ya, mën a wëtti. Moom daal tusubaar ak tàkkusaan rek. Mu jigi xalal ja bëri, xoolootut sàmm ya, faw day fay toppaaw xetam, xenu ak tenga dem topp gàtt ya di seet fu ñu wëttee jéeg la ca xaju. Tusubaar ñëwatut, tàkkusaan ñëwatut, mu jigi gàtt ya bëri, te xam nga Madina dëkkab teeru la. Mu ne kon nag naa tuxu, jël gàtt yaag yëpp dem dëkk ca àll ba, bàyyi fa yonantu bi ca Madina ak jàkkaam ju foor jooju nga xam ne benn rakkaa junne rakkaa lay remplacer, yoonam nekkatut ca. Bàyyi na fa loolu lépp, wan yonantu bi gannaaw, wan dëkkam ba gannaaw, wan jàkkaam ja gannaaw, dem nag dëkk tuxu ca àll ba ngir xalal. Xalal li nag ak yooyu yëpp mu topp ko ca ak gëléem yaag xar yaag bëy ya. Mu jigi léegi xajuma rek lay mën a julli si. Mu jigi soxla ya di ko xatal, nag yaag gàtt yu bëri yee muy tëbal. Bu ñëwee àjjuma ji, tëbal ba ca tegu, demaat ba ci kanam muy tëbal ñaari àjjuma, mu jigi ñett, ñeent, mu jigi sax ñëwatut. Xalal la bon bu nekkee ci loxol ku bon. Xat ma rek asaka wàcci, yonentu bi yónnee ne dem leen ngeen laajali ma asaka yi. Ña yonentu bi yónni ñëw ci moom, mu ne ko asaka ji nan la? Mu ne juróomi gëlëm yu nekk benn gàtt ngay génne. 40, 30 nag yu nekk benn asi yëkk ngay génnee bu ñu tuddee tabiu. Bu la neexee nga compte 40 tamit nga génnee musinatu, muy aw wëll. Mu calculer ko, la war a génn ca gàtt ya bëri lool. Buy gàtt ya nag, xar ak bëy bu matee 41 ngay génnee de. Mu calculer ko, gàtt ya bëri, la ca war a génn ca gëléem yaag bëri, la ca war a génn ca nag ya bëri. Mu xool ko lool ne lii impôt la, mënuma ko joxe. Ñi wax ko yonent bi, yonent bi mer lool. Xalal ja commencé muy gën di yàqule. Fa la nekk yonent bi gedd asakaam ji, ndax xalal ja fa nekk ca xol ba. Abubakar ñëw, mu gàddu xalali asaka ja bëgg ko koo jox. Mu ne ko xalal ji yonent bi laaj, joxoo ko ko, soxlawuma ko. Omar ibnu Xataab toog, mu gàddu te xalal ja ñëw di ko ko laaj, bëgg ko ko jox. Omar ne ko alal ji yonent bi gedd, Abubakar gedd ko, man Omar awma ci soxla.
Ci xilaafa ak Sayduna Usmaan ci la Saxlabatu génn àdduna. Lu ko yóbboo loola xalal joo xam ne dafa sax ci xol te saxut ci ténk, mujj na yàqule. Moom ngay jàng ci alquran ne moom ngay dégg ne wa minhum man ahada allaha la in ataana min fadlihi lanasadaqanna wala nakunanna min as-salihin falama ataahu min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'riduna. Aaya jooju sababu nusul ba ci Saxlabatu moomu la wàcc. Waaye Saxlabatu moom boo fi nekkee ne ku yàggoon la, Saxlabatu mooy jarga yu bari yi rek yoo xam ne tey seen xalal gi duñ ca génnee asaka, duñ ca maye, duñ ca saraxee. Ku cay dem bay génnee asaka sax, néeg ngaa yëkkati aw nag jox ko nit, nooy def nga ne daal nagu asaka ji dëkk bi nga koy jox, ñu rendi ko ca dëkk ba. Su ko defee tamit def ko ay saam, kenn ku nekk dugal, ñu ne ah nagu asaka wi la, xamoo tus. Yàlla nag la la jox loo jox loowu la saamu yàpp, yow saamu yàpp nga joxe. Waaye dafa bëggoon tey nga yëkkati nag wi seet ku néew doole, buy sa mbokk baax na, bu ngeen bokkee ndey baax na, bu ngeen bokkee baay baax na, buy sa sët baax na, waaw comme ñàkk na néew na doole daal nga yëkkati asaka ji jox ko. Waaye néeg nga sa xol bi yëkkati nag di ko jox sa mbokk, nga ne ay kon dafa may dab, bàyyil ma rendi ko rek def ko ay saam. Ñu saam ko 60 saam mbaa 63 ak 70 saam yu kenn xamut, butit yaag tànk yaag bopp yaa saam ya sax yow yaa nga ca, foog ñu am lu ñu indi ca kër ga. Waaye xam nga ne amuloo asaka, yàlla joxeloowul la asakaay saama bi yàpp, mais dafa laa joxeloo asakaaw aw nag. Comme xam nga lu mat 30 joxeel benn muy tabio, boo amee 40 joxeel mu sinatu. Lii la la lislaam sant nga bëggee nag. Kon yéen jarga yi may déglu ca Waalo, di ma déglu ca Murutani, di ma déglu ca Jolof, di ma déglu ca Fora, di ma déglu ca Daral ga, maa ngi leen di ñaan ngeen génne seen asaka yi de balaa li dal Saxlabatu dal leen. Saxlabatu mooma nag kenn la woon, waaye duhutoon lenn. Moo tax tey ñu mel ni ñoom bëri nañ lool tey ci réew mi di korkori seen alal ya tus lañ ca mënut. Mën naa am ci commerçant yi, mën naa am ci baykat ya, mën naa am nga ca caawa ga, mën naa am nga nekk foofa yëpp. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon xalal daal yàlla nañu ko yàlla defal ci ténk yi, bañ koo def ci xol yi. Benn waaju reelu ab ture ture la, waxoon na ma ko ne xalal laa bëggoon nga ñaanal ma, coow lu ne mu wax ca. Ma ne ko tee ngaa ñaan sutura rek, soo xamee tey bu ëllëgee nga ñàkk. Ma nettali ko xisaab Saxlabatu bi ba daane, foog ne danaa jàjji xol ba. Mu ne ma lu taa nga nettali ma Sayyidina Usmaan ak Abdurahman ibnu Awfu, ñi xamoon nañ xalal, milliardaire lañ, mais lu baax lañ ko doon def. Man nag xamatuma lu ma koy wax, ndax am na ki ñoo xam ne tabaarakallaahu seen xol yi dafa jeex tàkk ci alal, dara nga ca mënut, loo leen xisa xisa ñu indi la leneen. Waaye ala kulli xaal, gannaaw nuyu ñoo ñëpp, maa ngi sof ak yow li ma sosoon ak yow, ma dëxaloon la ko ci miraas, tey nekk suñu juróomeeli jotaay, te mooy irsu al irsu bi taasib. Taasib baat bi mi ngi bàyyi ko ci asabatu gi tekk gaño. Moom la Malik ne ñooy kilifa gi mën a maye sëy. Gaño ga ñoo ko mën a maye. Ku maye sëy ba ñu ne baay ja wér na, ku ko maye doom ju góor ja wér na, ku ko maye baay tëx ba wér na, ku maye sëy ba doomi baay tëx ba wér na, ku ko maye demeet. Waaye ñu ne ku maye sëy ba ñu ne nijaay ja, sëy xamu fa de, mooy yàlla rek a fa ne. Nijaay bokkut ca gaño ga, mais ca meen ma la bokk, te ñi mën a sëy minal asabati. Kon taasib mi ngi bàyyi ko ci baatab asabatu. Asabatu nag mooy qawmu rajuli wa qarabatuhu min abihi, mooy nitu góor gi dee nekk ay jegeñaaleem ci wàllu baay. Moo tax tamit ñooña ñooy donn ci asable. Waaye ñi ma la wax ñëpp wàllu meen bokkuñ ca de, nijaay jaag, doomi nijaay jaag, demeet doomu ndey, doomu ndey ca meen ma la. Moo tax doomi baay mën naa donn, mbokk dana donn ci baay, donn ci mbokk ci wàllu ndey ak baay donn, mbokk ci wàllu baay donn, seen doom yi tamit dañuy donn. Waaye mbokk ci wàllu ndey moom mooy donn, waaye doom yi duñ donn ndax ca meen ma lañ bokk. Kon ñooñu ñëpp kon nga xam ne lii yàllaa ko ñemee. Nit ki dee, waa gaño ga ñëw di ko donn ci waa meen ma taxaw fële ne ah kii kat ñu nag moom a bokk yaay, yàlla ne topp leen file.
Ñu nag moom, ñu nag yaay ma bokk yaay, Yàlla ne topp leen fële. Kii ne man maay nijaayam ja, bëgg a xenu bale ga wala sémmañ wa, Yàlla ne ko toppal fële, doo ci am dara. Kon tansib ña koy donnu ca wàllu gaño ga lay doon ñoo ko man, waaye wàllu meen ma mënuñu ko. Tansib moomu wax naa la baat bi ci luxa mooy qawmu rajuli wa qarabatuhu min abihi. Istilaahan buñ ko waxee ci borom xam-xami miraas yi, man yarisu bi xayri taqdir, mooy kuy donn ci lu duhul nattale, mooy ci lu duhul cër. Duñ ko jox cër de bi ngay doon de, déedéet, moom kay fay taxaw fële, bu desee mu jël, bu kenn kuy doon xamut mu jël lépp dem, bu dara desut mu perte. Ñooña nag ay xeet lañu, ay xaaj lañ. Soo ko doon xaaj di ko farañ fàncee ñay donu ci asable, man ngaa wax ne ñetti xaaj la. Am na asab goo xam ne sababiya la, asabatun sababiyatun, maanaam sa donnu gi ci xasable dafa am lu ko sabab, bu sabab ba xamutoon rek doo am. Loolu nag kenn rek la, mooy ku ñu gaw ci ak ndon, ci ak goreel. Yaa goreel jaam bi, jaam bi dee na, xamul ku koy donnu, wala kay am na ku koy doon waaye mënta jeexal alal, kon kay yaay donnu alal ja. Waaye lu ko waral sababu goreel gee tax, waaye boo ko goreel kat loolu du mën a xam. Moo xam góor nga, moo xam jigéen la, foofa ñoo fayam cepp. Waxoon naa la ko démb, lépp lay jël. Kooku yonentoo ko wax, innamal walaa'u liman a'taqa. Hadis la bopp Buxaari yu solo na ko, muy hadis boo xam ne bu wér la. Mu ne kilifteef ñeexal ne ki doonu jaam bi. Mu teg ci tamit beneen hadis bi, yonentu bi ne al walaa'u luxmatun ka luxmati nasab. Goreel jaam am na doole ju day ni dooley askan, dafa mel ni yàpp la comme yàppu askan. Nit ki boo ko xasee goreel rek bokk na ci sa askan wi. Moo tax bu dee rek xamul ku ko doonu, yaay doonu lépp. Boo xamee ñu koy doonu ñu mënta jeexal alal, jabar ak doom yu jigéen nañ jël la ca des, nga jël lépp. Kooku mooy asabatun sababiyatun, koy xasable goo xam ne sabab ya moo ko waral. Ñaareel ba nag mooy xasab goo xam ne askan a ko waral. Al asabiyatu a maanaam an nisbiyatu an nasabiyatu, al asabatu nasabiya mooy sabab, maanaam xasable goo xam ne askan a ko waral. Askan wa tamit dafay bàyyi ko ci wàllu baay ja. Loolu waxoon nañ ci liñ koy tegtalee nag ne lu tax ñi wax ko alquran la. Te damay wax toujours ne wax ju la nit wax du alquran du sunna, bu la neex nga ne en tout cas déggeewuma ko noona mbaa giseewuma ko noona, waaye Yàlla moom bu xasee wax, yonentu bi wax, tus nga ca mënut, topp rek mbaa nga génn ci diina ji. Loola alquran a ko saxal, moom la alquran di wax suuratu nisaa yi, mu ne fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawaahu fa li ummihi thuluthu. Kon waxut doom foofa dara, kon na ne nit ki bu dee amul doom, ñaari waajuram ya ñoo koy donu. Ba muy wax ñaari waajur ya nag, dafa wax yaay jox ko cër ne moom moom sulus ba, comme doom xamut, mbokk ya limuwuñ la ca des, baay ja waxut lam koy jox. Kon foofa baay dafay doon ca xasable, moom moom la ca des yëpp. Xalal ja daal ñetti xaaj lañ koy def. Bu doon nu mën a doon ñetti xaaj rek, mu gën laa jege nel nañ ko def muy 3 million la baa ji bàyyi. 3 million luy sulus ba, ñu ne 1 million, ñu ne jox ko yaay gi tam dem. Ñaataa ca des? Ñu ne 2 million, ñu ne jox ko baay ji. Xam nga li Yàlla rek ko ñeme. Bu ko Yàlla séddalewutoon, sémmañ ya jug, daabaa ya jug, bale ya jug, tabaarakallaahu tamit maanaam fetal ya jug ne man yaay mii maa ko ëmb bay bëgg a dee. 9 weer keroog ba ma koy matu, sama bakkan nar nañ koy des, ku ñëw mastuwuma coono. May jële ka xenoo ka boota ka mu yàq boppam. Bàyyi mii su ma nekkoon ak moom ci lal bi sax, bu doom ja jooyee dafay wut, dafay fuddu wan ma gannaaw ne ma naxal sa doom ji. Waxut suñ doom ji de. Doom ji ñi jox ma 1 million jox baay ñaar, bu yàqee boppam baay day taxaw fële xooma ne maana nga ma ne maa ngi ni, mu ne demal nga defar sa doom ji, waxut suñ doom ji. Bu tilimee mu ne ma demal nga sang ko, su mil yëreem yi nga sansé ko, demal soo sansé sa yëree doom ji. Bu feebaree sax mën naa jëkkati ne jëlal sa doom ji nga yóbbu ko hôpital, waxut suñ doom ji. Bu doom demee nag ba mën a joxe million, Mën a joxe 20,000 jënd xaram tabaski, bàyyi commencé tiitaru di yëngal daraa ji ne sëñ aadi kii mooy sama taaw. Ma ne ko nga ma ko yéex a wax di maa ngi koy door a xam tey. Kon saa yu naqaree rek yaayee taxaw, bu demee ba neex rek bàyyi ñëw participer. Waaye ànd ak loolu lépp, bu nit ki deewoon bàyyi fi xalal ju dul jeex, ñu ne lu mu bàyyi, ñu ne yaay ja kese, amul doom, amul jabar, ñu ne déedéet, ak lan? Ñu ne ak baay ja. Yàlla nee na jël leen ñetteelu xaaj ba jox ko yaay ja, la ca des lépp ngeen jox ko baay ja. Bu dee woon bàyyi fi 3 milliards, 1 milliard ba yaay ja, 2 milliards ja baay ja. Loolu nag atte bu jub la. Baay mooy góor, moo xenu responsabilité. Yaay dañ koo xenu xaale, dañ koy defal. Ku ñuy defal ku ne, ñu ne la xam nga benn, sa benn ba jëlal nga denc ko, bokkoo ko kenn. Bu la neexee taalal, bu la neexee mayal, bu la neexee saraxel. Bàyyi ñu ne ko ana sa ñaari, ñu ne yaa ngi nii, ñu ne moomoo ko de, yaa ci joxe dépense si jabar ji, yaa ngi nii, yaay tabax kër gi muy dëkk, bu jabar ji feebaree yaa ko ciy faj, bu xamee problème yaa ko koy regleel, bu ngeen jotee woon nga dem kaso mu jabar ji yóbbu la ñu tëj la fa sax ngir li ngeen am problème, yaa koy jox dépense mu koy togg di la ko andil. Waaw waaw, koo xam ne nag wax dëgg Yàlla bennam ba moom kenn ko bokk, bokkul ko kenn, kee ñaaram ya mu bokk kook yow ak njaboot gi yaa ko ëppale. Nga xamul rek boo fi nekkee di kaas dee de, boo fi nekkee di kaas ñu naan nga ne parité, ka lay jàngal parité dafa lay tardeel. Kooka mooy tubaab yi, te ñooña xamuñ donu dañ gëmoon danaa ci xeg si foofa. Ku mos a dee ñu ne lu mu bàyyi, ñu ne doom yu góor ak yu jigéen, doom yu góor yaa jël xalal ji lépp. Buñ ca xem sax seen tante la ñuy jël, ku ca bëgg jabar nga jabaroo ko, koo ca bëggul jabar nga jaay ko, dolli ko ci li nga doonoo ci baayam sa baay ji. Yàlla nag ne la yow da nga xam kon nga nekk fi di kaas naan parité parité, boo ko déggee boo ko yëkkatee tee dee de. Yàlla ne la tuug bu ma ko déggati de. Xam booy xanaa loo bëgg a wax karité, bu la neexee nga ne karité, waaye parité ëpp naa wax. Loola danaa ca ñëw. Kon xalal jàngoog loolu la ca Yàlla wax. Kon foofu tuddut baay ji, muy tekki ne kon baay dafa doonu ci asable. Kon asable Yàlla ko saxal ci alquran, ndax fii dafa ne fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawaahu. Lu mu wax abawaahu nag, lu baay di xam mu noppi ca, lu yaay di xam mu ne fa li ummihi sulusu, bu ko defee noppi ca baay. Kon foofu baay day doonu maa baqiya. Ñaareel ba, boo demee ci alquran da nga ko ca fekk ba tey ci suratu nisaa yi, Yàlla ne in imri'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uxtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarisuha in lam yakun laha waladun. Kon fii tamit Yàlla wane na ne nit ki bu dee, moom mi dee amul doom, lum bàyyi ñu ne mbokk, mbokk ma lan la, ñu ne jigéen, ñu ne kon na donnu genn wàll alal ja mu jeex, mbokk mu jigéen maa genn wàll alal ja. Waaw, su fekkoon nag fi mbokk mu jigéen mi nekk fa la mbokk mu góor ma ne, mooy jigéen a dee bàyyi mel ne mbokk mu góor, ñoo bokk ndey ak baay mbaa ñu bokk baay, lu Yàlla wax dafa ne huwa yarisuhaa, mooy doonu lépp. Kañ? In lam yakun lahaa waladun, ndéem kii dee di mbokk mi xamul doom, kon mbokkam male di góor mooy jël lépp. Kon fii comme ba muy góor waxut ko cër, kon day doonu ci xasable. Ba muy jigéen wax na ko cër, nisfu la wax, nisfu ma taraka. Kon fii tamit aaya la joj day tegtal ne maanaam doonu ci xasable, alquran wax na ko, wax naa la ci ñaari aay yi. Kon bam dee bàyyi mbokk mu bokk ak ndey ak baay buy góor, mbokk mu jigéen mi la dee mbaa mbokk mu góor mi la dee, te waa ji bàyyiwul dara lu dul mel ni mbokk mu góor kese, moom kenn ay jël lépp. Bu fekkee mbokk ma dañoo bokk ndey ak baay mooy jël lépp, buy mbokk ma dañoo bokk baay rek mooy jël lépp. Xataa bu fi bàyyi woon doomi mbokk ci ndey ak baay wala doomi mbokk ci baay mooy jël lépp. Waaye su fekkoon nag mbokk mi bàyyi baay yaay rek lañ bokk moo leen boole, ah du mën a jël lépp nag. Kon day jël sulus ba ta dem. Buñ xumbee sulus ba ñu séddoo ko góor góor ñaar jigéen benn xamut, ñëpp a cay xem képp tañ dem. Kon ñaari aaya yile ci alquran ñoo tegtale doonu ci asable. In imri'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uxtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarisuha in lam yakun laha waladun. Loolu leer na naññi. Ba ca tegu tamit fa in lam yakun lahu waladun wa warisuhu abawaahu fa li ummihi sulusu. Ku mu ci ñaari aay yile ma nga ca suratu nisaa yi. Wax naa la alquran, dama lay wax sunna moo ñëw di firi alquran. Moo tax yonentu daan wax ne uutiitul qur'aana wa mislahu, wa mislahu jooju mooy sunna. Sunna wax ne Alxiqul faraida bi ahliha fa ma baqiya fa awla rajulun zakarun. Yonentu nee na borom cër yi Yàlla tudd, jox leen leen seen cër yi ba mat sëkk, la ca des nag jox leen ko góor. Kon kii doon ci xasable ñaareel góor lay doon. Gis nga ko, jigéen ma ko man ñaar lañ ca, mooy doom ju jigéen ju doon ju dajeeg mbokk, mbaa mu dajeeg sët, wala sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom ju góor bu dajeeg mbokk ci wàllu ndey mbaa ci wàllu baay. Kon su boobaa tamit loolu la ñuy jël mu jeex. Su fekkee nag kon mbokk mu doom ju jigéen moom moo dajeeg maanaam mbokk male sët bu jigéen, wa tanqulul bintu bintabnin ilaa sudusin, jàngoon nga ko. Kon wàllu waa ngoog. Waaye fekkoon ne uxtu saqiqa uxtu lil abi ba tey tamit wa tanqulul bintu bintabni ilaa sudusin misla saqiqati fi uxtin fala tamila. Waaye sët ba nag bu dajeeg mbokk ma wala doom ja dajeeg mbokk ma dafa koy xasable de. Foofa rek lay jigéen di ñëw di xasable ak jigéen gu goreel jaam. Bu ko mooyee ñay xasable ñépp boo toppee tànk ya góor lañu. Moo tax yonent bi ne fa awlaa rajulun zakarun. Hadis bi nag boo mënul seetantal doo ko dégg. Bu ne woon fa awlaa rajulun, ñu ne ay kon lu ci zakar ji wut si, rajul kay mooy góor, zakar tamit mooy góor. Ñu ne déedéet, wax ji dafa am balaaxa, kenn du yonent bi. Bam ne rajul, rajul arab du ko wax lu dul ku mësoor, ku dem ba mësoor nekk kilifa la ñuy wax rajul. Bu ca xemoon kon balaa xasablee mën a am nday fekk kam bàyyi mu koy doon mu nekk góor gu mat kilifa, di maanaam nekk ku mu kallaf. Waaye su fekkee fa bàyyi ay doom yu ndaw yu ji yu góor duñ ko doon ci xasable, moo tax yonent bi toll ca zakarun, wane ne kon daal ki nga bàyyi comme góor la lu mu tuuti tuuti, bonte am nen buy nàmp la mbaa mu juddu tey nga dee bàyyi ko fi moom kenn muy sa doom mooy doonu xalal ji lépp, mbaa moom kenn muy sa mbokk ngeen bokk ndey ak baay mbaa baay mooy doonu xalal ji lépp ak lu mu tuuti tuuti. Dafay bañ la daloon jaahiliya ya dal la ñi nga xam ne ñoom ku donn ku génn àdduna mënoo bàyyi fi doom, doom ji nga bàyyi mënta dem xare du donn, su mënee jëyee jaasi dem xare nag ñu door ko doon loo. Moo tax yonent bi ne fa awlaa rajulun, ñu ne doyut mu ne zakarun nag. Kon buy góor rek donte mënta dem xare mooy doon xalal ji lépp, kenn du yonent bi ci am balaaxa. Kon nag ñii moo koy tegtalee, wax naa la hadis alxiqul faraida bi ahliha fa ma baqiya fa awla rajulun zakarun. Hadis la bopp Sahihul Buxaari yu boo demee da nga ko ca fekk, moo ko indi ca maanaam xëtam tabaarakallaahu 773. Su ko defee kon nag wax naa la xasable ngoog leer na. Xasable nag ñetti xaaj la. Koo xam ne day xasable moom ci boppam dafa am doole, moom ci boppam rek mën naa xasable. Xam koo xam ne day xasable ànd ak keneen, day xasable maanaam ci keneen, ci keneen. Am koo xam ne day xasable ànd ak keneen. Taasib bi nafsi, taasib bil xayri, taasib ma al xayri, ñett yi rek moo am ci xasable. Ki xam doole boppam mën a doon ci xasable, moom boppam la engagé, dépendre ci kenn. Bu fa neexee moom kenn jël lépp, bu fa neexee keneen kuy jël cër mu bàyyi ba ñooñu jël, la ca des mu jël ko moom kenn. Xam koo xam ne mën naa xasable mais dafay dimbali koo keneen, lu ko may du sotti. Xam koo xam ne mën naa xasable mais faw mu ànd ak keneen, waaye bu ànd amul du mën a am. Kon ñett ñi la. Kii xasable ci boppam xam doole dépendre ci kenn, ñooña ñeent lañ. Faw ka ca njëkk mooy ku soqeekoo ci doomu ci néew bi. Yow daal néew bii ngay donnu si ak doomoo moo leen boole. Ak doomoo nag mooy lan? Ki dee moo ma jur, wala nga ne ki dee moo jur ki ma jur, wala nga ne ki dee moo jur ki jur ki ma jur. Doomoo ngoog lum sori sori ca góor ña dañu doon ci xasable, duñ dimbali ko kenn. Ñaareel bi ci xasable ga noona tamit, kii di moom kenn mooy kii soqeekoo ca néew ba ci ne maa ko jur, muy al ubbuwatu. Koy doon na yow li ngeen jotee nga ne maa ko jur, wala nga ne maa jur ki jur ki ko jur. Kooku nag mooy baay wala maam demeet lum kawe kawe, ala kulli haal kooku am na doole, moom du dimbali ko kenn. Kon ki soqee ko ca néew bi ak ki néew bi soqee ko ci moom, ku mu ci ñaar ñile duñ dimbali ko kenn. Ñetteel ba mooy ak mbokkoo. Foo jëm nga ne may donnu, koy donnu nga ne sama mbokk mi, lu ngeen boole nga ne ñoo bokk ndey ak baay.
Wala nga ne déedéet ñoo bokk baay, wala nga ne maag moom maanaam ma mook sama baay ñoo bokk ndey ak baay, wala mook sama baay ñoo bokk baay, wala mook suma baay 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 ñoo bokk ndey ak baay mbaa baay dem na, tudduma fi nag ndey. Buy ndey rek moom doom gi du donn, moom may donn moom kenn sudus, buñ xumbee sulus, waaye doom yi duñ donn. Kon kooku mbokk moo leen boole. Ñeenteel ba nag mooy ak baay tëxoo. Foo jëm? Maa ngi donn ji. Koy donnu? Nga ne ki dee. Lu ngeen bokk? Nga ne ah, suñ bàyyee bokk ndey ak baay, wala suñ baay ñoo bokk baay, wala mook sama baay daal ñoo bokk baay, man doomam, man doomi baay tëxam laa, mbaa doomi doomi baay tëxam laa, demeet ci wàllu ndey ak baay mbaa ci wàllu baay. Kon ñeenti ñii ñoo xam doole donn ci xasable, duñ dimbali koo kenn. La la booleeg néew bi daal, néew bi yow ngaa soqeekoo ci moom ci ak doomoo, wala néew bi fa soqeekoo ci yow ci ak baayoo, wala néew bi da ngeen a bokk ak soqeekuwaay ci ak mbokkoo, wala da ngeen di bokk lu leen meññ ci ak soqeekuwaay ci ak baay, ci ak baay taxu. Ñeenti ñi le ñoo xam doole dem doon ju néew bi ci xasable. Buñ fa neexee ñoom kenn jël lépp, buñ fa neexee keneen ñooña jël la ca des, ñëpp ñu jël ko, duñ dimbali ko kenn, dépendre ci kenn. Kon ñeent ñaangoog muy albunuwatu, muy ak doomoo, al ubuwatu ak baayoo, uquwatu ak mbokkoo, xumumatu ak baay taxoo. Ñeenti ñile lañ suñuy donnu daal. Bu leen jox cër de, nañ toog ñi xaar. Bu desee ñi jël, bu dara desut ñi perte. Ala kulli haal, bu fekkee ñoom rek a fa ne, ñi jël lépp, duñ dimbandikoo ci kenn, ñi dañoo am doole. Kon mbokk maanaam baay taxoo gaa ngoog, ñooña nag ñi ngi noonu dimbandikoo wuñ kenn. Su ko defee tamit nag, ñaareel ba moom laa lay wax si noonu tey. Tabaarakallaahu, waxoon naa la ko ci sunna, waxoon naa la ko xasab léegi tamit, tabaarakallaahu, ci alquran, wax la ko ci sunna. Waaye nag tekkiwut ne ñoom ñi dañuy doon ndoor de. Ak doomoo ak baayoo de mën nañoo ànd doon ndoor, waaye ak doomoo ak mbokkoo mënuñoo àndi doonu de. Ak doomoo ak baay taxoo mënuñoo bokk doonu de. Ak baayoo ak baay taxoo mënuñoo bokk doonu de. Ak mbokkoo ak baay taxoo mënuñoo bokk tamit di doonu de. Damaa bëgg a wax ne daal ñooy doonu ci xasable, waaye tekkiwut ne dañuy doonoo ndoor nag. Ñaareelu xaaj ba doonoo googa ci xasable ga, bañ àndeek ñiy jël, ña ca des ñi jël ko. Bu ñu àndee kuy xam cër ku mënta jeexal, nañ bàyyi ba ñooñu jël, la ca des ñoom ñu jël ko. Loola ki ko pratiquer pire mooy yonantu bi, moo ko jàngale. Jaabir moo génn àdduna, soxnaam tabaarakallaahu di imraatu Saad ibnu Rabia ñëwti di tawat baay tëxam ba ne: "A yow yonantu sa maanaam Saadu moo génn àdduna, Saadu ibnu Rabia moo génn àdduna. Ba mu génnee àdduna bàyyi ay doom yu jigéen, bàyyi tamit mbokk mu mbokk ak ndey ak baay. Yàlla dogal daal ba mu dee rek mbokk ma dem tëdd ca xalal ja. Ku dee bàyyi fi sa baay tëx, maanaam daal néew bi dee daal dafa dee bàyyi fi doom yu jigéen ak mbokk mu mbokk ak ndey ak baay. Xam nga kooku baay tëx la ci doom ya. Baay tëx jooja nag dem tëdd ci xalal ja, jël lépp. Jabar ja jug rek sol dàllam ya dem kalaame ko ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow yonantu bi, Saad ibnu Rabiix bu bari alal mooma deena, man maa doon jabaram, man la fi bàyyi may jabar ak ñaari doom yu jigéen ak mbokk mu nekk bàyyi tax ci xale yi. Moom mbokk mooma nag nekk bàyyi tax ci xale yi, jël na xalal jël lépp, bàyyiwuñu dara, bàyyiwut doom ya dara. Booba yàlla wàcceegut ci miraas, aayaab miraas mooy yuusikumullaahu wàcceegut dara, xewagutoon. Yonentu bi ne ko: demal, yaa ma ko laaj, yàlla dana la tontul, dana wax ci sa mbir dara. Ñi dem tuuti rek aaya ja wàcci. Yonentu bi xoolu ko mu ñëw, mu xoolu bàyyi tax ba mu ñëw, mu ne ko: hee yow bàyyi tax bile, xamoo droit jël xalal ji lépp de, xam nga ci, waaye ñoom tamit xam nañ ca. Jëlal ñaari xaaj ya nga jox ko doom ja, Jëlal sumun ba nga jox ko yaay ja muy jabar ji, la ca des nag nga door koo jël. Mu jeex. Kon kooku asable la. Moo tax yonent bi ne ko aati ibnatay saadin sulusayni fardan wa ummuhuma sumunu fardan wa ma baqiya fa huwa lak taasiban. Hadis la bopp saxihu, imaam Ahmad solo na ko, Abu Daawuda solo na ko, Tirmisi solo na ko. Boo demee ci téere bu ñu tuddee at taaj, téere bu am solo la, juróomi xaaj la, Mansour na Ali moo ko liggéey, moom tudd na hadis boobu tamit ne wéral na ko. Kon ku dee bàyyi ñaari doom yu jigéen, bàyyi fi mbokk moo bokk ak ndey ak baay, mu nekk bàyyi tax ci xale yi, ak jabar, jabar jaa moom huitième ba. Sa ñaari doom yu jigéen ñi ñoo moom ñaari xaaju alal ba, bu ñu ko xaajee alal ji ñetti xaaj, ñaari xaaj ya. Su ko defee nag la ca des nag gannaaw bu sumun génnee, sulusaani génn, la ca des lépp ñu jox ko bàyyi tëx ba di mbokk ci yow mi dee nekk bàyyi tëx ci xale yi nga bàyyi gannaaw. Waaye moom fa ci tuddoon rek jël lépp, bëgg koo jël. Yonent bi ne ko déedéet, Yàlla wax na ko dara. Aaya yuusikumullaahu fi awlaadikum wàcc. Bu ko defee Yàlla yonent bi farañ fànce ko, xoolu ko, wax lu ko loola mu leer naññi. Kon kooku mooy al asabatu bil xayri, da ngaa xasable ànd ak keneen. Kon loolu wax naa la ko ca wàllu woowa. Al asabatu bil xayri mooy nag xasable goo xam ne ngaa dimbandikoo keneen. Ñoona ñeenti jigéen lañ, mooy ñeent ñi nga xam ne dañuy jël cërëb, genn wàllu cërëb ki leen xasable te mooy seen mbokk mu góor ma. Kooku mooy ñeenti jigéen ñi nga xam ne dañuy jël genn wàllu cërëb ki leen xasable di seen mbokk ma. Ka ca njëkk mooy doom. Ku dee bàyyi doom bu jigéen kese, mënta jeexal alal, nisif rek la mën a jël buñ xumbee sulusaani. Waaye tey nag bu ñu xamoon càmmeñ, ngaa dee bàyyi ñaari doom, kenn ka góor, kenn ka jigéen, ñoom ñaaree jël xalal ji lépp. Kooku al asabatu bil xayri la, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex càkk, kenn mënu ca dara. Moom la Alquran ne yuusikumullaahu fi awlaadikum li dakari mislu hasil unsayayni. Loola jeex na, suratu Nisaa yi. Ba tey al asabatu bil xayri bokk na ca koo xam ne dafa dee bàyyi doom, doomi doom bu jigéen, yemut ca mu bàyyi doom, doomi doom boo xam ne jigéen la waaye ci góor la soqee ko. Maa bëgg a wax ne rek dee na bàyyi sët, ñaari sët wala ñetti sët wala fukki sët, waaye ñii góor lañ, ñii jigéen lañ. Su boobaa daal comme bàyyiwul doom, sët yee ñoo doonu sa alal ji, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Dee na bàyyi ku jigéen ku bàyyee ko ci doom ju góor, bàyyi fi góor gu bàyyee ko ci doom ju góor. Kon ay sët la fi bàyyi yu jigéen ak sët yu góor yoo xam ne dañoo soqee ko ci doom ju góor. Su boobaa tamit góor ñaar jigéen benn ba alal ja jeex. Kooku tamit lu leer naññ la, dafay dugg ci rek yuusikumulaahu fi awlaadikum, ndax doom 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 la, waaye doomi doom tamit doom la. Ñetteel ba, ku dee bàyyi mbokk moo bokk ak ndey ak baay muy jigéen, moom kenn rek, ñu ne waaw, ñu ne jox ko nisif ba tam dem. Nga ne ñaar lañ waaye jigéen lañ, nga ne waaw, ñu ne jox leen sulusaani ba tañ dem. Nga ne déedéet, ñett lañ mbaa ñeent mbaa juróom, am nañ ko góor ak i jigéen, ñoo sumbaxloo. Kon nag su boobaa amatul loolu, amatul sulusaani ak nisif, dem leen daal ñu séddoo xalal ja, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Moom la Alquran ne wa in kaanu ixwatan rijaalan wa nisaan fa li zakari mislu hasil unsayayni, suratu nisaa yi. Kon Yàlla ne ku dee bàyyi ay mbokk yu góor ak i jigéen, waaye kon na ngeen leen séddale alal ja, góor ñaar jigéen benn, comme ñoo ki dee ñoo bokk ndey ak baay mbaa ñi bokk baay de. Waaye buñ bokkee ndey rek ñoom kon doom ya duñ xam dara, mbokk ma rek kay xam buñ xumbee sulus, bu ñuy kenn sulus. Ñeenteel ba, al asabatu bil xayri mooy ku dee bàyyi mbokk, lu ngeen bokk nga ne baay rek, nga ne waaw, lan nga, nga ne jigéen, ñu ne jox ko ni si batam dem. Mu ne déedéet, xam naa keneen, ñaar lañ, mu ne kon jox leen ko sulusaani ba tañ dem. Ñu ne ah kay, xam nañ càmmeñ, mu ne ah kon xam ngeen sens, kon nag dem leen ngeen séddoo ko, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Foofu moom loolu mooy doonu ga, moom la Alquran tënk rek ne wa in kaanu ixwatan rijaalan wa nisaan. Foofu waxut fa ñoo bokk ndey ak baay, waxut fa ñoo bokk tamit baay, moo tax dafay labal ñaar yépp.
Dana labal bokk ci ndey ak baay, dana labal ci bokk ci baay rekk tamit. Waaye nag bokk ca yaay ga moom dafa ko tudd ci biir saar wi, moo tax moom bokkut ca. Kon ñeent ñi bu ñu àndeek seen càmmeñ yile dañuy xasable ci keneen. Doomu ndigg ju jigéen ànd ak càmmeñam, góor ñaar jigéen benn ba alal ji jeex. Sët bu jigéen bu ànd ak càmmeñam mbaa mu ànd ak doomi càmmeñam, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Mbokk moo bokk ak ndey ak baay moo ànd ak càmmeñam mu jigéen, maanaam góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Mbokk mu jigéen mu góor moo bokk ak ndey ak moo bokk ak baay moo ànd ak càmmeñam, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Ñii la ñuy tuddee al asabatu bil xayri. Kon loola leer na. Asabatu gongoog ca mbokk ca doom ya muy banaat ya ak axawaat ya. Li leen may sens mooy càmmeñ. Moo tax ko am càmmeñ booy ba fonk ko de. Càmmeñ dina mën na laa tax a xam lu bëree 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 bëri bëri. Càmmeñ mën na laa dimbale nga naroon a ñàkk, càmmeñ tax nga xam. Moo tax kon nag Saalum kenn du leen jàngal càmmeñ, fonk nañ ko, ña ngi leen di jël di leen di may ay goro. Ñee kii may wàccee ak nangam ak nangam. Kon lu ngeen ci gën a mën a fonk def leen ko, lu am solo la. Su ko defee kon nag mu ngoog mu des nag koo xamee ne ni day xasable ci ànd ak keneen. Xasable ci ànd ak keneen, al asabatu ma al xayri, kooku mooy bépp jigéen goo xamee ne ni dafay mën a ànd ak keneen, ñum nekk ñaar door a mën a xasable. Waaye bu ñuy kenn duñu xam doole ja. Bépp jigéen goo xam ne dana mujj di xasable boo àndee geneen jigéen, loolu nag ma ngay gaw ca xasable ga ànd ak keneen ci ñaar kese. Kooku mooy mbokk ci wàllu ndey ak baay di jigéen, wala ay mbokk ci wàllu ndey ak baay, muy maanaam al uxtu ashaqiqa awil axawaatu shaqiqaat. Ñii bu ñu àndeek doom muy doomi ndigg ju jigéen, wala ñu ànd ak sët bu jigéen bu bàyyi ko ci doom ju góor, dañ koy xasable. Waxoon naa la ko wa ulayaahunna misla jaddi asabata. Naka noonu mbokk ci wàllu baay di kenn di jigéen, wala ay mbokk ci wàllu baay suñ fi àndeek jigéen, bu ñu àndeek doom ju jigéen mbaa ñu ànd ak maanaam sët bu jigéen yu mel noona, kon nag xalaa kulli haal dañ koy xasable. Ñaar ñële ñoo leen di xasable, mooy doom bu jigéen ba ak sët bu jigéen ba, dañuy xasable mbokk ya ca wàllu ndey ak baay ak mbokk yu jigéen ya ca wàllu baay, naka noonu mbokk yu jigéen ya ca wàllu ndey ak baay. Kon nag loolu leer na. Xadis bi tegtale maanaam asable mooy xadisu boob Aswad ibnu Yasid moo ko wax, mu ne Muaaz ibnu Jabal ñëw na Yaman di ñu jàngal. Ñi laaj ko ne ko waaw, nit bu dee bàyyi doom bu jigéen, bàyyi tamit mbokk mu jigéen, nu ñuy def? Mu ne jël leen doom bu jigéen ba ngeen jox ko nisif ba, la ca des ngeen jox ko mbokk mu jigéen ma mam bokk ak ndey ak baay mbaa ñu bokk baay, ñooy xemle keb di kenn ku ne nisif rek, waaye kee dañ koy jox cër la ci dañ jox ko kële, la ci dañ jox ko mbokk ma. Kon kooku mooy at-taasib maal xayri. Kon loolu lañ ko laaj, nit a dee bàyyi doom bu jigéen ak benn mbokk mu jigéen mu bokk ak ndey ak baay mbaa ñi bokk baay, su boobaa doom bu jigéen ba mbaa sët bu jigéen ba, su fekkee ñoom ñaar kenn ku ne kenn fa ne, jox ko genn wàll xalal ja muy nisif ba, la ca des nga jox ko mbokk ma kam bokk ak ndey ak baay di jigéen, bu fa neexee moom kenn, wala bu fa neexut kam bokk ak baay bu fa neexee moom kenn nga jox ko ko. Suñ xumbee tamit di ay mbokk dañ leen koy boole ñoom ñi séddoo ko. Fa dee bàyyi doom ju jigéen, jàllal bi ko tamit bàyyi ay mbokk yu jigéen yu mbokk ak ndey ak baay mbaa ay mbokk yu jigéen yu mbokk ak baay, jëlal genn wàll ga jox ko doom ja, mbaa nga jël genn wàll ga jox ko sët bu jigéen booba bàyyi ko ci doom ju góor, la ca des nga jox ko mbokk ya. Bu ñuy téeméer ñoo xam nañ séddoo ko foofa, ñi ñoom tamit ñi xem la ca, ay jigéen ñi kese lañ, kenn du ëppale sa morom. Kon kii li ko tax a asable fa ànd ak keneen, bu doon doom bu jigéen ñi kese mënta asable.
Sët bu jigéen ab kese mënta asable. Kañ lay mën a asable? Bu ñu àndeek mbokk. Bu ñu àndeek mbokk ci wàllu ndey ak baay, dañ koy xasable bu ñuy jigéen. Bu ñu àndeek mbokk ci wàllu baay, dañ koy xasable bu ñuy jigéen. Ñoom nag bu ñu fi newutoon nag, mbokk nekk fi mu góor moo jël xalal ja la ca des gannaaw bi jigéen ji, doom ji jigéen jëlee mbaa sët bu jigéen bi. Waaye nag su fekkoon ne tey dañ fay dajeek doomi maanaam mbokk moo xam dañoo bokk baay, ñëw dajee feek ñii nii, mbokk ma dootul xamati dara ndax ñee koy xasable, moo tax nii dañuy jël la ca des, dootul xamati dara donte góor la. Xanaa mu xem ak moom daraja. Fekkee da ngaa dee bàyyi doom bu jigéen ak lan, ñu ne ah ko defee kon ak mbokk, ay mbokk yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, ñuy góor ak jigéen, ñoo koy séddoo, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Loolu waxoon nañ ko ca gannaaw. Kon nag xasab léngoog ak ñetti xaajam ya, koo xam ne al asabatu bi, maanaam al asabatu bi nafsi, al asabatu bil xayri, al asabatu ma al xayri, ñett yëpp tabaarakallaahu wax naa la ko, mu nekk loo xamee ne nii lu leer la ci sa bopp bi. Ma tënkal la ko ci alquran ak lam ca wax te suratu nisaa yi, wax la ko sayewul Buxaari yu lam ca wax ca hadis ya, hadisu Jaabir ba ak Muaaz ibnu Jabal ba, wax la ca timit leen lu ne tënkuwaay bi ak la ca aju. Kon loolu tey moo doon suñu darsu bi tolloog tabaarakallaahu suñu juróomeeli jotaay bi. Boo ma toppee suba nag ci waxtu wi, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Xam naa suba nag suñ darsu bi mooy nekk lu ñu tuddee awlu. Awlu ci miraas mooy dangaa jox borom cër ya, ñi Yàlla wax dañ leen a war a jox cër, dañ fee dajee. Te kenn ku ne cër ba ko Yàlla wax boo ko ko joxee dana xam ku mànkile. Ñu ne la loo xaajoon xalal ji, kon da nga jëlaat beneen cër dolli ko ci. Ñu ne mburu mi ñaata damm damm? Ah, ñu ne mburu mi de ñaara ko war a séddoo. Kenn kile moo moom ñeent, maanaam ñetteelu xaaj ba. Keneen kile moo moom beneen ñetteelu xaaj ba. Yow nag nga damm ko kon juróom benn damm, juróom benn damm kay bu ko ñaar di séddoo, ah, te ñu war a xem, kenn ku ne ñett rek mu jeex. Ñu ne ah déedéet nag, kenn ki fa war a am ñeent, kenn ki war a am ñett, te yow nga ko dammoon juróom benn damm. Ñu ne kon dollil damm ya, damm ba ñëpp yëg ko, muy juróom-ñaari damm, nga jël ñeent ya jox ko kële, jël ñett ya jox ko kële. Kooku la ñuy tuddee al awlu. Fu ñu waxee awlu rek, maanaam cër ya, way donn ña dañoo ëpp cër ya, way donn ña dañoo ëpp cër ya. Way donn ya bu ñu ëppee cërëb lañ war a donu, kon faw ñi dammaat ko ba ñoom ñëpp mën caa tolloo, kenn du mën a xëppale sa morom. Waaw waaw, ñay doon mburu mi le, ah, bu ñu xëppee mburu mi, kon kay far force nag ñi damm mburu mi, dagg ko dagg yoo xam ne ñoom ñëpp danañ ci mën a xam seeni cër. Su ko defee nag, bu loolu amee rek, jàmm na ñooy, kenn dootul xamati problème di wax sa morom dara. Loola day leer naññ. Danaa la wax tamit affaire yi xiirante yi. Xam na ñoo xam ne buñ dajee nañuy xiirante ne la diw bu dajeeg diw, diw du xam dara. Diw bu dajeeg diw, diw du xam dara. Diw bu dajeeg diw, diw du xam dara. Ñooñu ñi war a xiirante danaa la ko wax. Waaye loolu nag bu ñu fi Yàlla bàyyee suba mooy nekk suñ darsu. Danaa la wax tamit bu nit ki dee tey amul kenn ku ko donu, bàyyiwul fi kenn ku ko donu, amul ndey, amul baay, amul mbokk, ñama lim ñëpp kenn nekku fi, fanweer ya kenn nekku fi. Ñu ngi def alal ja, baytimaal amu fi, wala bu fi neexee waa lii ba ko méngoo maanduwut, kon meen ma lañ koy donu loo. Ñi nga xam ne duñ donu ña la ñuy jël xalal ja jox leen ko, nuñ leen koy joxee dinaa la ko wax. Boo ma topp dinaa la wax tamit lu ñuy tuddee maanaam raddu. Raddu nag fu ñu ko waxee mooy cër ya dafa xëpp ñañ koy donu. Bu cër ya xëppee nag foofa moom mbuxuus la, dafa neex lool. Yéen a jël ba pare mu des, te kenn ku fi doon xamu fi, yéen a fi nekk, kon dañ leen koy dellooxaat. Bu leen koy dellooxaat nag du gën ca xem, kenn ku ne na ma xëppalee woon moromam ci cër yi rek noonu lañ leen koy dellooxaatee. Kon xawlu ak raddu duñ benn. Naa la wax xawlu, naa la wax raddu, naa la wax tamit miraasu sawil arham, naa la wax tamit ci xiiraay, xiiraay goo xam ne dañ lay toxal nga bàyyee ko ci li gën a bëri dem ci li gën a tuuti. Naa la wax kiiraay goo xam ne dañ lay toxal carrément dootoo xamati dara. Loolu nag suba ci waxtu wi lay doon bu ñu fi Yàlla baxee. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah Alayhi tawakkaltu li unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قديم رميم القلب لا ستو ما لي بلا ستي في كل لحظاتي.